Ko tuddee Alaaji Salif Mbengue, doon mu xaddamu Cheikh Sidi Alhaji Malick radiallahu taala anhu. Gaston doon nag nit ku ràññeeku woon ci nekkoon un grand commerçant bi mu laata nekk un grand promoteur, nekk nag un grand promoteur, yóbbu làmb fu ko kenn mësul yóbbu. Sama digganteeg moom, loo xam ci lu baax seq na ko sama digganteeg moom. Yóbbu na ma ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ma ànd ak sa mbokk mu jiitu ku ñuy wax Moustapha Ndiaye, ñun ñaar ñëpp mu jox nu paas. Dégg nga li ñuy wax drapeau làmb, Gaston Mbengue moo ko fi indi. Waaye ku mu ko tudde woon booba, man rek lu ko tudde woon booba. Ci benn voiture ñaari fas lay wut, teg ma ca, may traversé mbedd yëpp, àddina yëpp topp nu. Gaston Mbengue, xam nga ku ñuy wax Mbaye Guèye ak Robert, 1 million lañ leen fayoon. Abdourahmane Ndiaye mi ngi dégg ak Falang ak Modou Diakhaté, ñoom itam nu fay leen 1 million. Waaye nag Gaston Mbengue moo yóbbu làmb 7 millions, yóbbu ko 10 millions, yóbbu ko 100 millions. Am na mbër yu xam ne tey am nañu nuy jabar, am nañu ay kër, am nañu ay oto. Gannaaw Yàlla ak yonent ba ak Rasulullahi, Gaston Mbengue moo tax nu am ko. Jàmmoo nag ak kilifa diine yëpp, surtout waa kër Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Tey gis nga ki sama gannaaw moo doon porte parole Alxaaji Abdoul Aziz, sa maam ju baax ja. Lépp lu mu daan wax moo koy wax, muy wax Alxaaji Maxtar Kebe. Ma Maodo taawu Alxaaji Abdoul Aziz moo ko yebal ngir wëllëreem ak moom. Noonu la wëllëre woon ni ak sëñ Abdoul Aziz Al Amin. Xam lool nag sëñ Muntaxa, sang bu tedd ba, doon it wëllëreem. Diine ji amu ci woon frontière, politique bi it amu ci woon frontière. Jigéenam nag dugg ci politique, mu jàppale ko lool, doon xaritu président Abdou Diouf, doon cousin. Noonu la meloon nag président Abdoulaye Wade. Bi mu feebaree it, président Macky déplacé na ak jabaram dem seeti ko. Sénégal yëpp ak koo xam ci réew mi, Gaston am na ak moom relation. Noo ngi ko ñaanal, yal na ko Yàlla xare àjjana ci daraja Rasulullah, yal na ko Yàlla yéege ca barzaq Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Medina.